Si mbirum gaal gas suux ca Mbuur te yeboon ay nit ñi doon mbëkki, waa ji leen yeboon pour yóbbu leen, gendarmerie jàpp na ko. 9 nit ñàkk nañ seen bakken, ñu bëri reer ba léegi kenn gisu leen. Mu fekk jamono jooju Marine nationale jàpp ñaari gaal yu yeboon lépp 400 nit ñu bëggoon a mbëkki. Ministre du travail di ministre bi yor xëy mi moo ko siiwal, am na 600 millions di 600 millions yu ñu jagleeloon projet Pôle emploi te xamuñu fu koppar yi dugg. Yankhoba Diémé ne loolu moo waral ba liggéeykat yu Pôle emploi am jamono ji jafe-jafe fayeeku. Ministre bi fi woon Abdoulaye Seydou Sow ñaawlu liñ ko tere mu tukki ci aéroport, mu jàpp ne jaay doole léegu Ousmane Sonko. Yemook premier ministre bi fi woon Amadou Ba moom taxawal partem tudde ko Nouvelle Responsabilité, mu ne dafa bëgg indi coppite gu bees ci anam yi ni politique ci Sénégal. Tàggat yaram, Sénégal door démb bu doon di 1-0 ci éliminatoire Coupe d'Afrique, waral ba sunu gaynde yi jiitu jamono ji jiitoogum ku seen poule. Daañu teg xibaaru chronique culture bi laata ñuy jeexalee ak yéenekaay.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak mbirum mbëkk mi, nit ñi jëli gaal di tukki. Am nag gaal goo xam te ne dafa yeboon ay nit si ñu bëggoon a dem, gaal ga daal di suux ca waaxu Mbuur yi, 9 nit daal di ci ñàkk seen bakken. Ki nga xam te ne moo leen bëggoon a yóbbu yoroon gaal gi moom sax section recherche bu Saly teg na ko loxo. Am na nag ay doomam yu ci nekkoon ci gaal googule. Am na tamit benn xarit, benn bakkenam boo xam te ne moom da cee mujj des. Leeral ak Ndeye Mati Dieng.
Daanaka benn fan dong lañ ci teg laata brigade de recherche bu Saly di teg loxo ci li nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moo jiite woon gaal gi suux barki démb ci waaxi Mbuur, am ñu ci ñàkk seen bakken. Moom mi le nag ma nga dëkk sa Coose Est, di ko góor koo xamante ne dafa demoon di wuti sëriñ ngir daldi mucc ci kaso. Moom nag mu ne mook ñeenti doomam ak xaritam ñoo yéegandoo woon ci bile gaal. Moom ak ñeenti doomam yi sax daal dinañuy féey génn bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, waaye xaritam bile dafa daal di des ci ndox mi. Muy weddi nag lim gi nga xamante ne ñu ngi koy bind ci réseaux sociaux yi ni nga xamante ne moom la gaal gi defoon, mu ni 88 personnes ñoo ci nekkoon. Bilan provisoire mu di limuk ndéganiku ci ñàkk seen bakken ci boobee gaal, 9 nit la. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Mu fekk nag jamono jooju yeneen nit toll ci lu 400 duggoon ci gaal bëggoon na dem, waa marine daal di leen di wàññi, ñoom nag ñu daal di leen di jàpp. Dañ ci déglu ki nga xam te ne mooy Djibril Diawara, capitaine de vaisseau ca marine nationale, leeral yi mu ci indi ci RFM.
Am nañ nag tamit tiis ndaxte ci dibeer bi bii ñu weesu am na accident bu tiis bu xew ci waaxu Mbuur yi, muy benn gaal bu fa suux. Ba mu fa suuxee nag, jàmbaarte mool yi nekkoon foofu moo tax ñu fexe ba wàccu ci ay bakkan yu bëri. Ñi ñu jot a sauvé tamit, ñun amu mënuñu wax lim bi ci ay anam yu leer. Li ñu leer rek mooy am na ñett ci ñi ñu sauvé ñoo xam ne ñu ngi hôpital ci fan yi ñu nekk. Mool yi tamit génne woon nañu ñeent néew ci ndox bi. Ñun nag bañ ko yëgee ci tartar bi, fexe nañu ba am benn avion bu dem ci foofu mbir mi amee, naaw fa, fexe ba wax ñu ak ay anam yu leer fan la mbir mi amee, seet tamit ndax amul ay koor ak yooyu yu mu fa mën a gis. Yabal nañ tamit ay gaal lu toll ni ñett, ñu dem foofu tamit di wër ay koor ak ay nit peut-être yu ñu mën a sauver. Opération yi nag yooyu nag may nañu tey ñu génnee juróomi néew ci géej bi, te opération yi tamit dañ koy continuer. Tey rek am na beneen hélicoptère bu naaw ci zone boobu. Ñu ngi continuer di wër di seet bu ñu Yàlla may ñu mën a sauver bakkan. Fekkee tamit dañu tombé ci ay néew tamit ñu mën leen génne, delloo leen seeni mbokk. Waaw, loolu daal mooy situation bi fi ñu toll nii.
Mu nekkoon capitaine Djibril de vaisseau Djibril Diawara, bokk ci marine nationale. Mu fekk na ca Guinée Bissau tamit ay nit di mabbu di dem foofule, waral sax ba jamono ji kilifa yi jël ci matuwaay ngir nag nit ñooñu nga xam te ne ñi ngi bàbbeeku di dem foofule ca Guinée Bissau. Bakary Konté.
Ay Bissau guinéen lañu yoo xamante ne nu ñu duggee ci commune bu Dioudoubou amul benn norme yoo xamante ne respecté nañ ko, maanaam illégalement la ñu duggee ci Sénégal. Ñoom nag bu ñuy ñëw dañuy indaale gëtt boo xamante ne dem na ba ci 675 ci ay nag yoo xamante ñoom la ñu indaale. Gendarmerie ak police daal di organiser benn opération de rapatriement, delloo leen ci seen dëkk ci Guinée Bissau. Ousmane Sané nekk sous-préfet bu Simbandi Brassou, moom nag moo daal di diriger opération Bile.
Lim bi dafa bari, presque 600 ak lu teg. Loolu moo ñëw ci place boo xam ne place bi taxu ko yaat. Donc loolu mooy benn. Beneen bi mooy bi ñuy ñëw tamit, nag yi vacciné wuñu ko, te Sénégal dañuy def effort yu mag a mag a mag ci vaccination. Mais beneen bi aussi mooy ni ñu duggee Sénégal, dañoo duggee de manière clandestine, jaaruñu ci yoon, te contrôle bi sax wone na ni ñi ci bëri wala ñoom ñëpp sax daanaka kenn amu ci pièce. Donc beneen bi mooy également li nga xamante ne mooy divagation yi ci tool yi ak yooyu commencé na indi ay problème. Ndagam déjà suñu nag yi nga xamante ne ñoo nekk si biir, ñun ñu ngi am jafe-jafe tout le temps, y a des problèmes diggante éleveur ak agriculteur. Mën na gën a yokk li nga xamante ne mooy càccum jur gi.
Avant nag ñu koy amal, am na mission boo xamante ne sous préfet bi da leen yónni ci Guinée Bissau. Ñoom nag ñi dem informer gouverneur bu Fariñ ak tam autorité militaire yi nekk ci Guinée Bissau.
Dañuy envoyé benn mission en Guinée, ñu dem foofu def waxtaan ak ñoom ba ñu sensibiliser leen, ñoom ñu xam ne donc nous tenons à la cohésion frontalière. Kooku moom bokk na si li nga xamante ne moom la ñu gën a gëm. Moo tax dañ koy teg ci yoon, waxtaan ak ñoom ba ñëpp d'accord ne mbir mi nii lañ ko war a saafara.
Sous préfet Ousmane Sané daal di leen yombalal yëpp, jox leen ay car yoo xamante ne ñoo yóbbu seen bagage ba ci Guinée Bissau. Mi ñaax askan bi ñi daal di yokk vigilance, daal di collaborer tam ak force de l'ordre yi. Loolu nag bu amee, ñi daal di aar frontière bi yëpp diggante Sénégal ak Guinée Bissau. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Des ba léegi ci wàllu dem beek dikk bi ak accident bi metti bi am démb ca boru Xombol, diggante Xombol ak Bambey, ca dëkk bi di Ndiama Fall. 16 nit ñàkk seen bakkan gannaaw bi nga xamante ne benn camion moo mbëkkanteeg benn bis bi daal di fay jaaree tàkk. Ñi nga xamante ne nag ñooy yëngu ci wàllum transport métit lu ni mel ne nag bëgg nañu kilifa yi jëli matuwaay ngir nag kaaraange ci tali bi. Ki nga xamante ne nag mooy directeur agence sécurité routière di ANASER ne dégg nañ tawatu dawalkat yi te daañu ci bàyyi xel, xool nuñ koy saafara ngir moytu accident yi. Leeral ak Babacar Diouf.
Dafa rëcc wala dafa am sens? Jibi si nekkoon ci bus bi ñuy wooye bus de la mort, moom de mu ngi ñëwaat ci ne accident bi demee diggante Dakar ak Ndiama Fall.
Am rek ñun ñu profité, dañoo cëppeelu sax. Boo xoolee sama kanam gi nii sax am na tuuti égratignure. Waaw, effectivement bus bi li mu doon daw dafa bëri. Waaw, li mu doon daw dafa bëri, li mu doon daw vraiment c'était trop excessif. Waaw, léegi nag bi muy daw vitesse noonu, après benn pneu arrière bi moo toj, fekk benn camion mi ngi ñëw. Il a perdu le contrôle de son véhicule. Bon, il est rentré en contact direct, face à face avec le camion. Waaw, léegi oto bi mu defee choc bi nii, oto bi dafa daanu automatiquement. Bi oto bi daanoo, dafa tàkk.
Accident bi nag def 52 nit yoo xam ne nii loru nañ ci, 16 nit ñàkk ci seen bakkan, te fi mu ne nii kenn mënu leen a ràññeetle. Professionnel yi nga xam ne ñooy yëngu ci transport ne tali bi dafa xat, te tamit chauffeur yi duñ leen recycler, defal leen formation.
Booy def déploiement sur la sécurité routière, doo def déplacement classique, toog ci bureau yi, dem ci gouverneur yi waxtaan, c'est bien bon, baax na, mais li ñu bëgg mooy déploiement sur le terrain, ñuy def sensibilisation ci gare routière yi, auto école yi ñu def ko ci biir gare routière yi, jox leen ko ñoom ñu seere ko. Loolu la ñu soxla ci renforcement de capacité. Mais sécurité routière dafa transversal, boo koy def foog nga nangoo génn ci biti.
Directeur de l'Agence nationale de la sécurité routière ne ay mesures moom fokk nu jël ko ci li nga xam ne mu ngi commencé ëpp loxo. Lu ci mënti am, ñi nga xam ne ñoom ñooy.
Ci suñuy mbébét la bokk. Donc ci mesures yi, ci programme bi ñuy indi pour saafara, pour indi ay solution ci accident yi, loolu ci la bokk. Former chauffeurs yi, surtout les chauffeurs professionnels.
Jaar ci xàll wi dina route nationale numéro 3 ak ñi dëkk ci barab bi, ñu ngi ñaan ñu defal leen ay doodaan, ndaxte dem beeg dikk bi gën a mën a yomb ci route ci yoon wi nga xam ne mu ngi faat ay nit ñu bari. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, 8 heures tegal 12 ca Sant Yàlla ak Daaru Salaam nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di programme bi ñu tuddee Pôle emploi. Am na nag lu ëpp 600 million yoo xam te ni dañ ko génne woon ci 2 milliards yi ñu jagleel programme boobu, waaye 6 million yooyu demul fa mu waroon a dem, dañ ko dugal feneen. Loolu nag ministre bi ñu dénk wàllum xëy mi moo ko xam ne sax jamono ji ñi ngi lëmbat koppar yooyu fu mu dugg, te sax rax si dool yi koppar yooyu nga xam te ne toll nañ ci 600 millions xamuñu fu ñu ko dugal, moo waral ba liggéeykat yi am jafe-jafe yi fayeeku, ndax di 6 weer a ngi nii am nañu fayeeku ñoom liggéeykat yi nekk ci Pôle emploi. Dañ ciy déglu leeral yu ministre du travail Yankhoba Diémé ci micro Koumba Sagnane Faye.
Je rappelle que le budget ici voté par l'Assemblée nationale.
Budget bi nga xamante ni voté nañ ko fii ñeel Pôle emploi bi toll na ci 10 milliards. Loolu nag Bëri na, bëriwul, ndaxte nag am na ay agent yi nga xamante ni jëloon nañ leen, ñu leen di fay ci xaalis boobu te waruñ ko. Moo tax nag léeg-léeg mu am ay manquement yu bëri ci payoor gi wala ci budget bi nga xamante ni moom lañ ko alloué woon. Li nu mel nag, buñ ko xamee, audit yi ma def moo ko tax. Ñun nag ñu ngi ci jéem cee jóg ngir safara li nu mel. Loolu nag comptable yu bëri dañ koy wax ne li nu mel détournement d'objectif la. Te it li waral yëf yi tardé du loolu kese, ndaxte nag ci bi ñuy amal passation de service, agent IGE yi daal dinañu wane ne xaalis bu bëri itam daal dina jaar fu mu warul jaar. Loolu lu métti la ci ab administration, moo tax léeg-léeg mu am ay manquement. Léegi lañ koy jot a xam ci bu ñu toogee ci nguur gi, ndaxte nag dafa amoon yu bëri doxul woon, jaarul woon yoon. Arriéré salaire yi nga xamante ni moom mooy agent Pôle emploi yi am daal dina bëri, te nag même bu fekkente ne luubal bi bëri na, ñun ci bu ñuy fay salaire yi du ñu xool ne kii si ñun la far wala ci kali la far wala ci keneen la far. Dañuy jël décision fay ñëpp te kenn du ci loru.
À tous ces jeunes qui sont recrutés, parce qu'après tout ce sont des Sénégalais.
Mu nekkoon ministre Yankhoba Diémé, ministre du travail. Kàddu yooyu mu yëkkati ko démb ci Assemblée nationale bi ni nag adopté projet de loi bu jëm ci samp fi Commission nationale des droits de l'homme, wuti fi nag Comité sénégalais des droits de l'homme. Ki nga xam te nag moo jiite kuréel googu di Amsatou Sow Sidibé ne nag li mu bëgg mooy Sénégal daal di dellu ci statut A ba mu ne woon depuis 2012. Nag suñu réew dellu gannaaw nekk ci B, waaye nee na am nay matuwaay ak coppite yu am solo yoo xam te ne daañu ko doxal su ko defee Sénégal delluwaat nekk ci statut B ci wàllum droit de l'homme. Dañuy déglu professeur Amsatou Sow Sidibé ci micro Koumba Sandiane Faye.
Dama bëgg a gërëm d'abord ñi nga xam ni man maa toog ca place ba ñu toogoon, surtout nag ku mel na Alioune Tine, ku mel na maître Pape Sène, nga xam ne dañu liggéey ci texte bi ñu voté tey. Di gërëm député yépp, parce que bu ñu nee demee ba ñu ne dañ ko voté à l'unanimité, loolu sant Yàlla lu bare la. Loi bi ñu ngi koy wut depuis 2012. Fa mu nekkoon moo doon statut A. Fii institution yu normal yi di dugal seen loxo fa ñuy dogalee nekk, wàcce ko ba ne ko yow amatuloo looy décider, amatoo looy dogal ci mbirum ak yelleefu doomu aadama. Rafetul pour image Sénégal. Il fallait que ñu xeex pour lii nga xam ne moo taxoon ñu wàcce Sénégal, muy loi bi d'abord, ñu fexe ba amaat ko, teg ci yeneen, maanaam jëfee loi bi ndax mu méngoo ak li àddina bi bëgg. Day yombalal yëf yi, day tax ba nga xam ne statut A bi mën nañ ko yaakaar balaa muy yàgg, te li muy indi dafa am solo. Day tax ba nga xam ne ñu mën a saytu àq ak yelleefu doomu aadama. Commission bi jox ko ay moyens, parce que àddina bi ñoo ne Sénégal yéen joxu leen ñii moyen, kon boog dañuy wàcce Sénégal def ko statut B. Kon boog dinañ ñu jox moyen, incha Allah. Assemblée nationale voté suñu budget, dinañu fexe ba nga xam ne nañuy tabb ba dina gën a leer. Ay liste la ñuy teg, président de la République daa ci tey tabb ka mu bëgg tabb.
Mu nekkoon professeur Amsatou Sow Sidibé jiite Commission nationale des droits de l'homme. Wax ci leneen jëm ci ministre Abdoulaye Seydou Sow, nekkoon fi ministre urbanisme. Moom nag dafa bëggoon a tukki dem ca aéroport, ñu daal di ko koy tere. Moom dafa waroon ànd ak sax équipe nationale ca Malawi ngir match Sénégal Burundi bi woon démb, waaye dañ ko tere. Loolu nag mu ñaawlu ko bu baax, ndax ne moom xalaatul benn yoon daw, ne bu doon daw daw na bu yàgg, te amul lu mu gisul lu fi def, lu mu fi def lu war a tax ñu jàpp ko. Nee na li yëpp jaay doole la gu nguur gi. Omar Mbow.
Képp kuy wax ne Abdoulaye Seydou Sow dafa bëggoon daw génn réew mi, dafa fekk xamoo kan mooy vice président bu Fédération sénégalaise bu football.
Ñoom ñu ko def, bi ñu gisee ni man utuma benn yoon di victimiser wu, utuma benn yoon di laq-laqal, ñu commencé di wane ay information di wax ni ooy Ablaye Sow da doon jéem a jaw, jàpp nañ ko aéroport. Ce n'est pas vrai. Loolu ku yaakaar ni man su ma génn réew mi fu ma jëm, xanaa njaboot gi ma fi yore moo ma ëppal importance lépp loo mën a am ci àddina. Ma nekk maire Kaffrine, waa Kaffrine yaakaar ma dénk ma seen dëkk, man danaa daw bàyyi dëkk ba.
Maire bu Kaffrine dem di xamle sax lan moo jotoon xew ca aéroport international Blaise Diagne buy équipe bi ak délégation bi di dem ngir jongante kon Sénégal Burundi.
Biñ àggee aéroport bi ma demee bay traversé, ci la ma benn policier ñëw discrètement nag ak correction nag, wax dëgg Yàlla, ne ma: "Monsieur le ministre, dañoo am na lu ñuy contrôler ci sa passeport." Ma jox ko. 10 minutes après mu benn lieutenant ñëw, lieutenant bi: "Waaw monsieur le ministre, dama bëggoon laaj, yor nga sa passeport diplomatique?" Ma ne ko: "Yoruma ko." Mu ne: "Waa loolu sax du loo am important, mais dama la bëgg a yëgal ni dafa am opposition pour nga génn réew mi." Ma ne: "Waa léegi waa d'accord, comme que état de droit la ñu nekk, mais ci fan ngeen ko sukkandiku? Te yow instruction bi may wax Ka war a jox kayit. Ma ne ko mon lieutenant, man ci sama bopp, du rapport OFNAC, du rapport Cour des comptes, du rapport IGF, du rapport inspection générale d'État bi ñu ma ko jox. Passation de service bi ma def, def nañu lépp, signé lépp, te ba tey inspection générale d'État defuma observation ci li nga xam ne def nañu ko ci passation. Après ne ma maa ngi ñëw, boobu laa ko gëj a gis. Ma ne nag man am naa responsabilité, am naa poids ci Fédération sénégalaise de football. Joueurs yu bëri su ma leen yëgalee loolu ci balaa ñuy yéeg ci avion bi dana indi coow, te man le Sénégal est au-dessus de tout.
Maire bu Kaffrine di xamle ne bu bëggoon daw génn réew mi defoon na ko, ndaxte nag bi Bassirou Diomaye Faye falo rek jotoon na dem fale ca Thaïlande te taxul mu des fa. Bi ñu sukkandikoo ci ministre de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique ci jamonoy Macky Sall nag, Abdoulaye Seydou Sow di joxoñ baaraamu tuuma Ousmane Sonko mi mu jàpp ne moo nekk ci ginnaaw tere biñ ko teree génn réew mi.
Omar Mbow, Abdoulaye Seydou Sow nekkoon fi kon ministre. Keneen kii di Amadou Ba ne woon fi premier ministre moom ci gouvernement bi mu ne woon moom nag. Amadou Ba démb nag daal nay taxawal partem, tudde ko nag Nouvelle Responsabilité, ne nag li mu bëgg daal mooy indi coppite ci wàllum anam yi politique ci Sénégal. Seetal na boppam tamit ci lu jëm de wàllum yorin wi mu nekkee ci nguur gi. Dañuy déglu ay kàddoom moom Amadou Ba ci micro Ibrahima Diamé.
Dëgg ne xel dama dem ba ci yàgg yéemu, sant Yàlla, toog sama biir néeg ne man xawma lan laa defal Sénégalais yi. Moo tax ma ne leen nañu changer processus bi, nañ ko changer. Au lieu ñu jógee du sommet vers le bas, dañuy jógee ci suuf jëm ci kaw. Dañuy jóge ci suuf jëm ci kaw. Danañu waxtaan ak ñëpp. Tàllal naa ñëpp loxo sans exclusive. Tàllal naa loxo ñëpp sans exclusive. Ñëpp laa wax, dinaa waxtaan ak ñëpp. Benn préoccupation rek laa am, mooy ku bëgg a jàmm. Deuxième préoccupation mooy ku bëgg réew mi. Troisième préoccupation mooy ku gëm démocratie. Quatrième démocratie mooy ku jàpp ni liggéey rek la ñu war a def. Ku bindoo noonu mën nañoo ànd, mu doon une initiative commune, une initiative boo xam ne ñi ñoo koy àndandoo, demee ci ndànk-ndànk, def ko ba mu mot sëkk.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as Ndiogu.
Looka doore.
Footballu Sénégal bi démb doxoon diggante max waa Burundi ca Malawi. Sénégal leen fekk foofa ba noppi dóor leen 1-0. Ismaïla moo dugal bi ba ca penalty ca Lilongwe googa. Ba mu jeexee moom Aliou Cissé ne la leen taxoon dem foofa matale nañ ko. Léegi li des mooy ñu seet nees kon def ba joyanti, waaye itam football lu Sénégalais yëppay xaar ci ñoom. Aliou Cissé ci conférence de presse.
Bah d'abord, on est heureux d'avoir gagné.
Waaw, kontaan nañ ngir li ñu gagné fii, ndax day tax ñu nekkaat bu baax a baax ci groupe bi, jël première place bi. Groupe bi nag, boo ko xooloon njëlbën bi, da ngay foog ne groupe bu yomb la, waaye yombewul noonu de, ndax Burundi, Malawi, client yu am solo lañ. Waaye li am solo tey mooy xawoon nañu sës ci mur bi, waaye génn nañ ci bu baax a baax, ndax am nañ 3 points. Xale yi nag waree nañ fulla fayda bu baax, ndax yombul woon tey, ndax équipe bi ñu doon dajal muy Burundi dañ nekkoon ci ginnaaw di défendre, waaye ne ndànk-ndànk dañu def ba fexe dugal. Waaye nag gis naa ne bu fekkoon première mi-temps bi gën nañoo wone fulla, gën a wone xarañteef, mënoon nañ gën a gañe bu gën a yaatu nu mu gën a gaawee.
Mais nous sommes très satisfaits de cette victoire-là et surtout sur le plan comptable. Ça nous remet encore en course.
Tey si poulu Sénégal bi di nga nu xaar diggante Burkina ak Malawi. Loolu nag bu 7 waxtu si ngoon jot lay nekk. Ñu xam ndax Sénégal mooy wéy di des ci kaw wala Burkina da koy fekk si. Si yeneen jongante yi nu ni Madagascar, Comores no Tembo, ku ne am benn sa kangi morom. Tembo dox diggante Guinée équatoriale ak Togo, 2 ku ca nekk nga am. Ghana itam Tembo ak waa Niger, ku ne am benn sa kangi morom. Tunisie moom dafa dem dóori Gambie ca Banjul benn 2-1. Uganda dalal ba noppi toskare ñeel Congo 2-0. Tey Rwanda ak Nigéria bu 1 waxtu si digg bëccëg jotee. Ci waxtu woowu tam Sud Soudan ak Afrique Sud dinañu jongante, Eswatini ak Mali, ñu ni Botswana ak waa Égypte, Tanzanie laale ak waa Guinée. Football si tout tànk yi ñu amago 17 at, ñu ngi waajal Éliminatoire Coupe d'Afrique bi ñu leen jagleel. Loolu nag mu ngi jaaree ci tournoi UFOA A. Sénégal nga ca poule A ba, moom ak Libéria ak Guinée ak Gambie. Ñetti équipe yooyu kon ñu bokkal poule, naka lañ leen mën a jàngate ak lan la ñuy xaar si ñoom ngir jongante ba génn ci seen diggante, am ceeb ndam, dem ci la nga xam ne moo di qualification finale ba? Pape Faye mooy ki la ñuy tàggat, moom la ñuy déglu.
Tey jii moom Sénégal, kuñ ci wax ne mu ngi dajeeg diggante Guinée wala Gambie wala Mali, day nekk jongante yu métti métti ci fu mun di doon nag. Donc daal ñun lépp lu ñu mun danañ ko def pour li nga xam ne defoon nañ ko daaw. Sunu naataango Serigne Saliou bi nekkoon entraîneur ba, xale yi defoon nañ ko, ñun tam ñu jéem ko def. Xale yi nekkoon nañ vice champion parce que Mali moo leen gagné woon ci finale UFOA bi, mais ñoom demoon nañ jël nañ Coupe d'Afrique. Foofu ñu tegoon seen tànk nag, ñoom foofu lañ bëgg ñun tamit teg suñu tànk. Te rek di leen fàttali ne xale yi am 17 at, lu ko tuuti lu ko motul, xale lañ yoo xam ne nii ci li ñuy wax football, li ñuy wax ne ñoom formation la ñuy def ak développement. Ndem jongante bi am na solo, mais li ci gën a ëpp solo mooy nañ former xale yi ba ñu mën a nekk ay U20, mun a dem ci équipe nationale U23, mun a dem ci équipe nationale UA bi. Donc daal ñu ngi sàkku ñaan, di gëm ne tamit ñun ñu danañ liggéey, ñu ngi liggéey, te loolu ñu liggéey rek ala kulli alin moom la ñu mën a fayee ko.
Alaaji. Mel na ni oy wi daanu.
Kon mu ndek heure ndokki jot na.
Tey Ablaye Diop moo nu invité ndekki. Moom lay xaar.
Kon nañ xaar, wax nga dëgg, tey Ablaye Diop moo yor ndekki.
Ablaye mu tey ndekki gàmmu la.
Kon macha Allah, Yàlla ko Yàlla fay yiw Ablaye, gars yi kontaan nañ.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si léegi ci xibaar ñeel aada ak cosaan, chronique culture bi ak Mba Sandiane Faye.
Daleen ak jàmm. Juddu nabi noone artiste Pape Birahim duppee singalam bu bees bi nga xamante ne daf ko jagleel sang bu tedd bi gannaaw rek ba ñu jublu gàmmu gi. Salamata Ousmane Diallo di ñu xamlek boobu lépp single. Salamata, film bi ñu duppee Maître Wade, un homme un itinéraire bu Cheikh Tidiane Ndiaye dinañ ko projeté avant première bi nag lay doon tey jile bu 18h jotee ca cinéma Pathé. Ba tey xibaar yi ci gàttal ñeel aada, directeur général bu Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose tey ci talaata gi ba tey ci bërëb boobule ngir amal ab journée set setal, fas yéene cee ànd ak acteur culturel yépp setal bërëb boobee ci teewaayu kilifa yu nekk ci ëttub caada. Fii la ñu yem tey, di daje ëllëg.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Accident bu miti ba jéggi dayo bi am démb ca Njama Fall ga ca ndàngal ma ba 16 faatu ci L'Observateur xëye na ko. Ubbil yéenekaay bi. Benn bus bu jógeen Pikine yaboon ba fees doon dem ci benn marché luuma bu am ca Bambey séeréer moom mbëkkante ak benn camion suuf ci yoonu Khombole yi ba 16 doomi aadama faatu ca, 36 jële ci ay gaañu-gaañu. Ci ñoom am na ca yeneen 16 yoo xam ne seeni gaañu-gaañu mitti nañu ba yegg ci lool. Ay bitéeli gaz yu ne woon ca bus bi, L'Observateur ne nañu moo tax ba bi accident bi amee bus bi dafa tàkk jëppët lakk ba jeex. Loolee sax moo tax ba sapeur bi ñu yegsee am nañu faatu ci accident bi ñoo xam ne kenn mënu leen woon a identifier. Chauffeur bi doon dawal bis bi ñu naan ko Bara Seck, L'Observateur ne nañu ci accident bi ca la des, bàyyi na ci ginnaaw benn soxna ak ñetti doom. Yàlla ko boole ci accident bi waaye warul woon sax dawal bis bi, donte nag moo ko moom, waaye rakkam la joxoon bis bi. Rakkam joojee mu joxoon bis bi moo amoon empêchement tax mu walanteeru ngir yóbbu client yi, ndekete du dellu si moom akub apprenti mi yëpp. L'Observateur ne nañu ci accident ba la ñu des fekk yeneen 14 client yi ca faatu. Vox Populi ne ko lépp lépp toll nañu ci 16 yu ñàkk seen bakkan ci boobile accident. Accident bi am na 36 blessés. Ci 36 blessés yi, yéenekaay bi nee nañu 20 blessés graves ñoo nga ca. Bis bi la benn pënam toj mu wàcc yoon wi dal ci kaw camion suuf bu newoon ci yoon wi ba tax accident bi am. Mu di xibaar yooyu journal bi mi ngi ko jëlee ci ay témoins. Réew mi quotidien nañu jëye ji am démb ca ndàngal ma ñëw na yokk limub doomu aadama yi faatu ci kaw tali bi ci accident. Le témoin nañu altine ju ñuul kukk la ñu dund démb ci réew mi. Accident bu am ci diggante ndàngal ma ak Khombole ba 16 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan ak juróom-ñeenti néew yu ñu wàññi ci gaalug loo co gi suuxoon bërki démb ci Mbuur. Source nañu li am ci réew mi démb ak bërki démb mooy daj dëpp gi ci wàllu tiis ne bi ñu yégee accident bu mitti ba am ca Njama Fall ñuy jooy 16 bakkan ya ca des ronxañ yi feragul. Ci la ñu yégée ne yaakaar ji ñu am ngir gis ay bakkan ci migrants yi woon ci gaal ga suux ca Mbuur, yaakaar ga ma ngay gën di yàkkeeku ndax yi néew lañ cey seppe. Juróomi néew yu ñu seppe démb ci géej gi mu fekki ñeenti néew yi ñu njëkkoon a gis, lépp lépp toll ci juróom-ñeenti néew yu ñu ci gisagum. Ñu gis ci xët mu njëkk L'Observateur xibaar bu ñuy wax ne capitaine bi doon dawal gaal gi organisé woon voyage bi Moom teg nañu ko loxo. Ab mool la bu tudd Cheikh Sall, am 52 at, am na ñaari jabar ak 12 doom, dëkk ca Coose Est ga ca Mbour. Gendarme yu section recherche yu Saly Portudal ñoo ko jàpp démb ci ngoon ay boori 17 heures ca la ñu ko teg loxo, fekk mu demoon ci benn maamun doon wuti ay gàllaaj ngir bañ ñu jàpp ko. Nee na enquêteurs yi gaal gi suux ma nga ca woon moom ak ñeenti doomam. Bi gaal gi suuxee ci la fay génn ba tax mu mucc ci, waaye ñeenti doom ya mu àndaloon ba léegi gisaguñ leen. Am na it sa benn xaritu benn bakkanam boo xam ne nga woon ca gaal ga te jotut a génn. Nee na leen du guléet muy tëgg gaal di yeb ay nit di leen yóbbu. Bu mujj bi indi problème bi, Cheikh Sall nee na 88 doomi aadama di 88 personnes ñoo ca nekkoon. Ku ca nekk ci ñoom, ñii ñi ngi joxe 300 000, ña ca des joxe 400 000. Libération nañu am na keneen ku ñu naan Pa Fay, moom it ñi ngi koy wër wër gu mitti jamono ji, ndax nee nañu ci ñu organisé voyage bi ca la bokk, moo doon superviser yëf yi. Yëf yi mu di mbëkk mi, Libération nee nañu démb marine bu Sénégal dogale na ñaari gaale loo ci yu bëggoon a dem. 421 doomi aadama di 421 personnes ñoo ca nekkoon, ci ñoom amoon na 20 xale. Enquête dina kay nañu immigration clandestine di mbëkk mi musiba mbaba kumba la, te li ci doy waar mooy léegi dafa dem ba mel ni nit ñi yëgalatuñ ko seen yaram. Yéen kay bi nañu li koy firndeel mooy gaal suux na ci Mbuur, bari ñu ca faatu, bari ñu ca réer, te ba fi mu nekk ni amul benn réaction bu ñu dégg bu jugee ci état bi. Journal bi di Enquête dellusiwaat na ci accident bu mitti bi am démb ca Njama Fall ak 16 doomi aadama yi ci ñàkk seen bakkan. Public yéen kay nañu dafay baax léeg-léeg ñenn ñi ñu leen di fàttali léeg-léeg yenn yi, ne El Hadji Malick Ndiaye mi doon tey ji ministre transport bi fi Mansour Faye newee ministre transport, accident yu bari di am ci réew mi, moom El Hadji Malick Ndiaye moo fi génnoon ne Mansour Faye ngorom rek war naa tax mu bàyyi, tekki ndombal tànkam, waratut a continuer. Léegi nag moom El Hadji Malick Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu mooy ministre des transports, te ba mu doonee ministre des transports ak léegi accident yaa ngi mel ni tulleeg male ci réew mi, te bu ci ñëw rek gën a metti sa morom. Tax public yéenekaay di laaj moom El Hadji Malick Ndiaye lan moo war a doon taxawaayam léegi. Ñu jàll léegi ci xët mu njëkk Le Quotidien ngir wax ci ndaje mi Amadou Ba gonte woon démb. Li ci journal bi gis mooy Amadou Ba mi ngi móolaka nasaka naal projet boppam. Amadou Ba nee na ñu bari liñ ko doon wax mooy mu taxawal parti politique boppam. Ñi ko ko doon wax nañu xam ne déglu na leen te dégg na leen, tey dina ci indi tont. Dana taxawal parti boppam, te nee na du parti bu muy créer ngir dem ci élection. Amadou Ba ne waxtu jëf mi ngi soog a jot. Walf Quotidien nañu Amadou Ba jël nay responsabilité am. Vox Populi gis ca ndajem démb ma ne moom Amadou Ba wax na li mu bëgg a wax ba noppi nag jaare fa solde ay comptam. Lise ko mel ne ku naan ko li koy firndeel mooy moom Amadou Ba wax na ba jeexal ay waxam démb te amul benn yoon bu mu tuddee turu Macky Sall.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen DBB Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi ne sut ñu def pàttali ci li ci gënoon a fës. Mbirum gaal gas suux ca Mbuur te yeboon ay nit ñi doon bëkki, waa ji leen yeboon bëggoon leen yóbbu, gendarmerie jàpp na ko. 9 ñàkk nañ seen bakkeen, ñu bëri réer ba léegi kenn gisu leen. Mu fekk jamono jooju Marine nationale jàpp ñaari gaal yu yeboon lu ëpp 400 nit ñu bëggoon a mbëkki. Ministre du travail di ministre bi yor xëy mi moo ko siiwal. Am na 600 millions di 600 millions yu ñu jagleeloon projet Pôle emploi, xamuñu fa koppar yooyu dugg. Yankhoba Diémé ne loolu moo tax sax liggéeykat yu Pôle emploi am jafe-jafe fayeeku. Ministre bi fi woon Abdoulaye Seydou Sow ñaawlu liñ ko tere mu tukki àndoon ak équipe nationale bu football. Ci aéroport lañ ko téye, mu jàpp ko jaay doole gu Ousmane Sonko. Yem ak premier ministre bi fi woon Amadou Ba, moom taxawal mouvement politique am tuddee ko Nouvelle République nouvelle responsabilité. Moom nee na daf bëgg di coppite ci anam yi ni politique ci Sénégal. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, digital bi Maysa Mbaye. Léegi-léegi yoonu gàmmu ak Seydou Nourou Ba. Jaajëf jëf ci ànd beeg RFM, ñeenu jàmm.